Ay audio mu leer ne audio yi mën na setal deru Ousmane Sonko. Lan moo la poussé ci nga ne xaaral ma génnee audio yi, xaaral ma communiquer ci, xaaral ma wax ci, te nga xam danger bi nga xamante ne loolu yëpp moom la mënoon a jur? Lan la exactement moo la animé woon ba nga ne xaaral ma soobu ci combat bi?
Xam nga, man damaa yàgg Macky Sall, dama ko yàgg a jàppale. Soo duggee élection bu mujj bi 2019, jour vote bi, dugal ci sama Facebook, di nga gis sama page Facebook 2019, vidéo yi. Medina Baye fii ci salle bi fii, dollar laa doon maye, def direct sama téléphone ci sama Facebook di maye dollar ci mbedd mi, di ko maye ci biir salle bi. Lépp maa ngi koy def direct, jëlaat sama oto, centre yi yëpp ngay gis ma teg fa ay sécurité yu doy di ci xeex. Dinaa la wax lenn de. Barke Rasulullahi, Yàlla moo may seede. Ci jamonoy Macky Sall, ki ñuy wax Awa Gueye, nekkoon député vice président Assemblée nationale, lu mu am noonu man maa tax mu am ko. Dama ko jàppale ba pare, mu ñëw, mu bëggoon a sax kaas, ma ne ko bu ci dugg. Neel pat pat day maye lépp te lépp a ngi ñëw ba Yàlla may ko. Kon APR dama doon dimbale te Yàlla tax. Damaa taal sama oto ci ngoon gi ne ñun dañuy gañe, damay dem Fatick jëli Macky, ànd ak moom Dakar. Taal sama oto di daw daw yu métti, ñëw ba këram, lépp mu ngi ci Facebook bi, dara laa ci du dindi. Ba ma demee ba foofu, ñu ne ma Macky dem na Dakar. Noonu laa continuer, ñu xëy ci ngoon gi ba ñu kii mu gañe, ma jibile li may jibile, toog.
Ñoo toog.
Sama àddina, billaahi wallaahi tallaahi, musumaa jox Macky Sall loxo ci àddina. Bët ak bët nii musuñ koo jàkkaarloo. Moom mu ngi may seetaan, mu dégg. Musta am ci gouvernement Abdou Diouf ba léegi loo xam ne leetar mus naa koo bind ci audience, xaw ma ko, musuma koo gis, loo xam ne signature MC Niass. Musuma am passeport diplomate. Maire rek laa la wax, su may def sama cérémonie yi, musuma dugal sax maire na ko dimbale ma ci nangam. Ndax man damaa gëm sama bopp ne nit mooy defal boppam, loolu laa mus a gëm. Kon Macky Sall, damaa dem ba ci kanam gis ni kii fam ñi jëmee baaxul. La may gis baaxul. Ma ne kii moom pare naa ci moom. Léegi nag Yàlla may ma far ñu gis koo xam ni jeune la. Kon ñun, est-ce que xam nga ne Sonko 74 la juddu? Man 74 laa judd. Est-ce que xam nga ne Sonko Thiès la juddoo? Man mii Thiès laa juddoo. Dañoo bokk liñ bokk ci boppam mooy lan? Dañ bañkat lañ. Bañkat boobu nag mu doon, ma gis koo xam ne toujours mu ngi communiquer ci xaalisu réew mi nuñ koy defee, mu ngi communiquer ci développement réew mi nu ñu koy defee. Ma ne dëgg-dëgg, ma seetlu ko, seetlu ko, parce que ma ne kii la. Di ko waxtaanee tout le temps ci Kaolack gi. Di ci jàpp, di ci yëngatu. Bañ demee ba ci biir, ma dégg affaire viol yeeg affaire nangam yi. Wallahi lazim, maa ngi seede Yàlla, xaw ma woon ne sax sama taalibe la, parce que xaw ma ko ah dans vie nu mu demee ma. Toog man tamit di def sama enquête bopp, dem naa am ndam, ndax danañ xam ne doomu Baay Ñas bii def na ndam. Ñaari yi laa ci jàppoon. Moo tax nag alhamdulilahi rabbil alamin, ma génn defal ko loo xam ne kon jullit yëpp lu ñu leen war a defal. Lii rek moo ma ci dugal. Waaye xamoon naa risque bi ma duggoon. Wallahi lazim, xam naa risque bi.
Mais risque boobu sax da cee bokk, ñu naan sëriñ buy enregistré taalibeem yooyu, dañ la ko doon wax.
Maa tey, maa tey.
Waaw, am na ñu doon wax naan sëriñ boo xamante ne moom ay taalibeem waratuñ koo wóolu.
Maa tey, langage la rek. Maa tey, bu ma kenn wóolu, man oowuma taalibe yi ñiy toog, oowuma leen na leen kaay leen gëm ma. Parce que mu wanuma leen luñ may gëmee, du xam-xam.
Du jeex ci Yàlla jeex goo xam ne ñoo ma gën a jeex ci Yàlla. Ñoo ma ëpp xam-xam. Mais dañoo gis ni seen sëriñ dafa am fulla, am fayda, am fu mu leen di yóbbu foo xam ne ñoom dañ cee gis seen bopp. Loolu rek lañ ma toppee de. Mais su fekkee xam-xam la, ku ci gën a ndaw ci sama taalibe tey su ma la ko tegoon nii ci téere fiq yi mun xola mun na maa tëral. Vito, man du ma tàppet, bokkuma ak sëriñ yu am complexe yi bañ a wax seen bopp. Man ruyel soo koy seet man la. Ruyel la. Billaahi wallaahi tallaahi.
Ruyel Mara.
Waaw, ruyel Mara ngi nii. Xam nga gars yi dañuy wax jantal Mara, mais ruyel Mara ngi nii. Parce que awma complexe ci doomu aadama yi wala nii wala na, déedéet. Man lii nekk ci man laay dégager. Wallahi alazim, lii nekk ci man laay dégager. Te nit nag fu mu jógee ak loo mënti def pour ñëw wan ma ko, fekk na maa la ci raw. Su fekkee fecc la, maa la ko dàq. Su fekkee jàng la, maa la ko dàq. Su fekkee loo xalaat rek munoo ma cee nax.
Bu fekkee juddu la, bàyyi ña say baay.
Su fekkee ci ceddo ga la, ma dem ci la Joor.
Wallahi la jooree sa maam.
Sama maam man Serigne Touba moo ko defar. Ma sekk julli. Moom moo njëkk a nekk milliardaire ci jamono jooju. Kon ni ñuy ooye Njuga Kebe, kon ni ñuy ooye ñeneen ñi. Ma sekk julli, Serigne Touba moo ko jàngal, yaral ko boppam. Chef de canton la woon. Kooku moo jur Fat Diop. Fat Diop moo jur Kole Sow mi ma jur man. Kon Lat Joor ñett a dox sama digganteeg moom. Ceddo pire la. Moo tax soo leen ma gisee nii, gars yi toog nii dañuy kii. Su ma gis nga su ma génnee ci affaire Cheikh Ibrahim Niass gi, ceddo laay doon de.
Waaw.
Moo tax ragaluma, tiituma. Ñiy wax naan sëriñ buy arrêté maa tey, te su doon démb di tey ma defaat ko. Arrêté boo xam ne jëriñ na Sénégal yëpp, tey ñu ngi ci jàmm.
Waaw.
Jëriñ na tey ñu fi toog.
Waaw.
Ndax su taxutoon ak man, nee naa la tey duñ fi toog. Tey danañ ko pexeel ba mu ngi toog ci kaso gi, konoon Pastef yàqu na. Tey li war Sénégal ñu wax ma jërëjëf rek. Amul leneen lu ñuy wax lu dul
jërëjëf. Man de nee naa la jërëjëf Niass.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Loolu rek mooy seddal xol. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah.
Wallaay man de nee naa la jërëjëf.
Ça y est, jeex na. Utuma ci dara. Wallahi lazim, soxlawuma dara ci nguur. Ndax man am naa nguurab Yàlla gi du jeex. Te nguur gee mën naa nekk tey wala suba mu jeex. Te nguur gii ma nekk ma nee naa la man su ma toogee Vito, wallahi lazim, fi ma toog laay toog, maa ngi dawal oto yi rafet. Maa ngi lekk ba suur, maa ngi nanga ma suur. Mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw, lenn rek moo ma métti ci lépp. Ñun Kaolack lañ dëkk. Vito, Kaolack lañ am, Kaolack la ñuy tiitaroo. Tey Pastef ñu ngi ñëw biir Kaolack di fàtte ñu leen defal teraanga, di seeti ñoo xam ne dañ leen a contrôle contre ñu ñun. Loolu daf may metti tey ma wax ko ci sa émission, ndax muñ su yàggee da sa xol day fees nga toj. Dama ne ñoom Pastef ñu ngi ñëw ci ñoo xam ne dañ leen a contrôle démb contre ñu ñun, ñu sonn ñun ci dëkk bi. Wéetoon naa fi lool. Sonko ñëw na fii ne bu kenn yuuxu dëkk Cheikh Ibrahima Niass, bu musique bi ñëw nañ ma bàyyi man kenn ma dem ziyaare ji. Su ma ziyaaree ba pare ñu jégg nànk ba génn dëkk bi. Su ko defee nag lu ñuy yëngal ñu yëngal ko. Fu muy ñëwee ba ci booru jumaa ji fii, ay nit téye ko di ko sànni xeer ba keroog man maa jóg def vidéo boo xam ne àddina yépp a ko seetaan. Dal samay ñoo xam ne samay mbokk yu nekk ci dëkk bi, ñëpp contre ma, ma wéet lool ci dëkk bi. Kon nag Pastef suñ demee bay ñëw ci dëkk bi, war nañoo mën a ñëw kër MC Niass, ziyaare si ko, na ko jërëjëf, ñu xam ne am na lu mu leen defal. Waaye seetaan gi nii rafetul ci ñoom. Du jëf ju rafet, te du ma mus a wax, ndax su ma waxee rek àdduna tukki. Nit da ngay nangu, da ngay reconnaissant. Looloo tax ñu bëri di frustré di dem, mais vraiment reconnaissant wu ña. Dama koy wax de, defuñ ko de. Ndax ki nga doon xeex ak démb, nga xam ne sa noon la, nga ñëw dem ci noon yi, ñëw bàyyi fa ña la doon xeexal. Loolu mooy suufeel nga kon ku la doon xeexal. Kon lan nga war a def? Say arme da ngay jël rek teg ko toog di seetaan.
Ah, bu leen seetaan.
Non, duñ mus a seetaan.
21h55, 21h55, vous êtes en direct sur 313 digital. Ñu ngi dalal ki nga xamante ne moom moo di MC Niass tey guddi gàmmu. Defe naa ne lii moom Taar fa kàlla sedd na xol trop trop trop. Sëñ bi Niass, lu toll ni gàmmu nga may ñu exclusivité, ñun 313 digital, ñu am ki nga xamante ne moom moo di Caatu Baye Niass fii ci biir 313 digital. Lii defe naa ne ab sak la, waaw, sak mënta weesu lii. Waaye cheikh bi, ay audio génn na, lépp génn na, te pourtant teewul am na ñu ne ci ñu ne jël loolu ba léegi def ko arme contre kilifa yi nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Am na sax koo xamante ne tëdd na kaso ndax histoire boobu. Yoo xam nga ne du dëgg. Génn nga feeñal nit ñi ne loolu du dëgg. Te pourtant am na ñuy entêté wu ba tey ne di jàpp loolu comme akub xas jëmale ci moom. Te nga mun ñoo leeral ne yow mi yoroon mbir mi def lépp, nga mun ñoo leeral ne loolu du dëgg.
Xam nga jikko ju bon su ko nit amee, bon rek ngay def. Te Sénégal suñu jikko ji dafa commencé bon, suñu valeur yi dafa wàññeeku. Sénégal léegi xaste rek ngay dégg. Amatuñ argument politique. Politique bu njëkk da ngay wax teg argument, ñu jël débattre, waxtaan, loolu moo fi amoon. Waaye léegi ban débat ngay dégg? Kii góor jigéen la, kii caga la, kii nangam la, kii ndeyam nangam, kii am na lii, kee am na saaga rek, wax ju bon rek moo fi nekk. Mais amatul valeur. Ki nga xam ne moom leer na ko diggante moom ak Yàlla, loolu doy na ko sëkk. Viol lañ waxoon. Viol bi amut, borom moo ko waxal boppam. Yaa ngi dégg? Man waxuma, moo ko waxal boppam. Dem nañ ba ci biir ba ñuy àtte lu ñu wax.
Corruption de la jeunesse.
Voilà, corruption de la jeunesse xaw ma. Mais alors lu taxoon ñu doon sonal Sonko, sonal ñu. Police yi nekk fii, oto yi nekk fii, pin pin recrutement jaune yi, xaalis buñ ci ñàkk lépp, baatu viol lañ waxoon. Ñu ne leen viol amut, viol amut, viol amut, ba sonn ñu taxaw ci loolu. Mais amut, borom wax na ko. Léegi nag ay nit yoo xam ni seen làmmiñ yu ñaaw, dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee ñaaw làmmiñ. Ñaaw làmmiñ su la ko Yàlla bindalee, yow ñaaw rek ngay def. Noonu ñaaw làmmiñ mooy seytaane yi nga xam ne ay dajaal lañ. Ñooñu dee rek moo leen teree dugg safara. Gis nga waxkatu yu ñaaw yi nii, wallahi lazim dañuy dund ci kaw suuf rek, waaye dee rek moo leen teree dugg safara. Su ñuy dee rek xamal na ruux ga dem na safara, commencé nañ. Ñooñu nag kenn mënu ci dara. Xam nga kenn mënut a dem di xeex ak ñoom naan la bul wax nii. Moo tax ma ne la fii ñu toll nii ci Sénégal, luñ la mën a wax neel jërëjëf te continuer dund li ngay dund. Waaye soo fi nekkee damay dindi tuuma, damay weddi, man de luñ ma waxal du ma ci tontu, maa tey rek laay wax. Man la. Waaye Vito, dama lay wax ne la nit nit la. Man suñ ma fekkoon ci jigéen tey, wóor na Yàlla ñu filmer ma, mu wóor ne man la, ah dama naan maak moo ma ko seqoon de. Yàlla laa doon tooñ, tooñu ma leen. Man la. Luy problème bi man la. Waaw, maa ko doon def. Dafay tax ne gars yi duñ ma toppati. Dañuy xam ne sëriñ bi juum na. Sëriñ bi wanu leen Yàlla loo xam ne ñu koy toppee. Damaa juum, man la. Maa topp sama bakkan. Mun naa bon sama bonu bopp de. Fii Yàlla dafa may. Gis nga ki bon ki ci boppam, Yàlla may na ko kun fayakun. Am na koo xam ne mu ngi taxaw am ñaanam ngoo xam ne dafa naan su neexee Yàlla mu naqari Yàlla. Kan la neex? Du Yàlla la neex. Te lim lay defal dafay sotti, parce que Yàlla mooy xool faasiq, yëkkati lu rëy def ko ci moom, def ci moom baatin. Loolu leneen la ak Yàlla. Yow mun ngaa nekk nit Yàlla sax tooñ Yàlla, nga jégalu Yàlla, Yàlla baal la. Waaye toujours Sénégal dañuy ut arme boo xam ni moom lañ lay bëgg a xeexee, bëgg laa reyee, bëgg nangam kilifa. Gis nga man mii su yeboo ñu pare te xam ne su fekkee MC Niass menacé wu ma, waxuma kenn pour ñu bañ. Luñ mënti wax ci Sénégal daal, dama naan leen jërëjëf, maa tey. Mooy sama baat. Sonko lañ koy waxal, borom moo wax ne dara amu ci. Kon leer na loolu la. Keneen su waxee seen affaire, xam nga ñàkk ba pare ñànki.
Waaw.
Moo dal gaa yi fi
Ba pare am na ñuy jël dossier boobu naan moo tax Sonko du dem France, dañ ko ciy topp ak Sonko ñemewul dem Europe ak demuk France am bii mu fomm nii sax.
Maa ngi gis kenn kuy taxaw naan ñemewut a ñëw foofu, su ñëwee nangam nangam, su ñëwee. Gis nga ñun France yabuñu, moomuñu.
France dañoo bokk moom ñu coloniser ñu, yeewu nañ suñu bët yi, Sonko yee na ko. Xam nañ li nekk ñun ñii kuñ ci waxoon barke Rasulaay bëri woon na ci ñoo xam ni su fekkee defoo droit xamuñ woon dara ci Sénégal. Sonko moo tax ñu xam droit. Suñ waxee dëgg rek te Yàlla tax. Tey dem nañ ba nga xam ne tey Sonko tax ci biir réew mi ñu xam lu bëri lu am ci réew mi. Ci or beeg, ci pétrole beeg, ci jamaa beeg, ci lépp Sonko moo tax ñu xam ko. Am na lu bëri xaalis bi nu mu doon jaaree, kuñ mus a wax ne la nit dina omee fii ci Sénégal ci nii rek lijjanti nii rek yore ay 100 milliards doo ko gëm. Ak suuf suñ jël nii lu bëri li nii ku tax ñu xam ko, Sonko moo tax ñu xam ko. Sonko dafa yee ndaw yi. Man de wax dëgg Yàlla lu mu mënti defit tamit damay wax ne dama koy baal ndax yee nañu.
Dëgg la.
Au moins yee nañu. Ak lu mu mënti def rek war nañ koo nangul baal googu ne yee nañu ñun Sénégal. Tey su nekkee président, su ko nekkul tamit, wax dëgg Yàlla tey nit ñi amal nañ ko njukkal. Njukkal gi mooy yee na Sénégal, wane na lu bëri ci Sénégal loo xam ne nit xalaatu ko woon. Moo tax tey Sénégal kuy dem bay def dara di nga xalaat Sonko wala di nga xalaat sa bopp. Kon nag wax ju ñaaw ji tamit mënut a ñàkk ci moom. Parce que mooy seul leader boo xam ne Yàllaa ko indi ci siècle bi mu jommal politicien yëpp. Kon coow dina ko topp. Waaw.
Ba ngeen dajee lu mu la wax?
Ah, ndeysaan ndeysaan. Frère, xam naa ne kontaan na daal.
Waaw, gis nañu photo yi.
Kontaan na daal, kontaan na, ku kontaan la, nuyu na ma vraiment, jàmm santeeg man, ku kontaan la, ku kontaan la. Vraiment ñu ngi koy gërëm ci gisante bi ñu gisante, parce que suñu mag moo ñu oo nañu ñëw leen tertul ñu suñ gan yi. Su fekkoon na du loolu kenn du ma gis. Man dama nekk silence. Ku ma gis doo ma gis lu bëri. Toujours damay làqatu nit koo xam ne la samay côté rek laay toog. Waaye bañ gisee vraiment kontaan na, nuyonte, saafonte en tant que ay frère. Wax dëgg Yàlla, te su loolu yëpp weesoo tamit, kër suñu maam Alaaji Rawaan Ngom la. Am na foo xam ne bokkee nañ fa. Wax dëgg Yàlla, bokk ci diina ji, bokk ci tariqa bi. Sant Yàlla. Li ñuy def rek mooy mbébétam fu mu bëgg a àggale Sénégal, ñun nañ ko ñaanal Yàlla mu àgg fa. Man loolu rek laa am pour wax.
Waaye sëñ bi, 18 mois après, diggante moom ak Jomaay.